La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di ci jiital Serigne Cheikh ak ñu àndal liggéey bi yëpp.
Xam naa seetlu wuñ ko de.
Xam naa day aada jot xëy na du wàññi dara, waaye li ëpp ci lu ñu waroon a xam ci jotaay bi xam nañ ko ba noppi. Waaye nag ginnaaw waa kër Sëñ Masamba dañoo cëral, ñu cërale Sëriñ Afia guddi gi, du wàññi dara, doonte lu ñu xam la sax, ñu fàttali ci lu gàtt rek ci lu aju ci Sëriñ Afia moo ñu cërale guddi gi. Fàttali itam ci lu gàtt ci li nga xam ne Sëriñ Saliou moom Sëriñ Moustapha Taxaw wax na ne moo waral ñu cërale ko ko, te mooy dundal ak mbokk ak dëgëral ko. Ñu xam ne loolu du lu ñuy sos nii, waaye lu fi nekkoon la ba noppi. Loolu lépp itam doon ci lu gàtt rek. Loolu itam ñaari bayit yi nga xam ne moo ne ci nataal bii, Sëriñ Afia moom Sëriñ Moxtaar moom Sëriñ Afia moo ko def. Sëriñ Mbàkke mi nga xam na ko, ñoom ñoo bokk ay mbir, ay baykat la ñoom. Du ma waykat, waaye man dama jàng way. Dafa wax ne, da ca bind ne: hada liqa shadda bayna al usratayni bi hablillahi rahimi man yamshi ila rahimi. La garwa min misli hada nasli qad warisu tamasukan wa ijtihaadan min jududihimi. Mu ne daje bii dafa takke ñaari njaboot yi, takke leen ci buumu Yàlla mi nga xam ne day yërëm kuy jokkoo ak mbokk. Mu ne loolu nag yéemewut ci ñu mel na ñoom ñii, ñoom njaboot gi nga xam ne dañoo donn ak jàppoo aku farlu, doon ne ko ci seeni maam. Loolu la bind ci nataal boobu. Te loolu moom la Sëriñ Saliou wax ne itam moo tax ñu def li ñu def. Sëriñ Afia dafa bokk ci njabootu Sëriñ Mor Anta Sali. Bokkut ca ña ca mag, waaye bokkut itam ca ña ca gën a féeteeg ndaw. Ndax sëriñ bu mag bii magee na Sëriñ Afia lu mat 13 at jëm 4. Waxuma ne kon Sëriñ Momar Jaara ñu féete sëriñ bu mag bi ak mag, sakantuma nag Sëriñ Mbàkke Anta ñu féete Sëriñ Momar Jaara ak mag. Waaye loolu ko sëriñ bu mag bi féeteeg mag, moom Sëriñ Afia féete na lu toll noonu ak mag Sëriñ Masamba mii, wala lu ko jege lool. Muy mat 13 at moom itam féete na ko mag Sëriñ Masamba. Kon bokkut ca ña ca mag, ñi ci gën a mag, waaye bokkut itam ci ñi ci gën a féete ak ndaw. Bi fi waajuram di jógee, Sëriñ Momar Anta Sali, Sëriñ Afia mi ngi jàng xam-xam. Sëriñ Mor Anta Sali tàmbali doon ko jàngal xam-xam. Waaye ñun ñëpp xam nañ ne bi Sëriñ Mor Anta Sali jógee, dafa dénkoon njabootam gépp sëriñ bu mag bi. Féetu joon ak mag, waaye nag moo ci gënoon taxaw ak moom. Sëriñ Mor Jaara rek ko féetoon ak mag jamono jooju, waaye moom moo gënoon taxaw ak Sëriñ Mor Anta Sali. Te Sëriñ Mor itam xam na ci moom, xam na ci moom, xam na ci moom la lépp feeñagutoon jamono yooyu, waaye mu xamoon na ko, ba tax mu dénkoon ko njaboot gépp. Sëriñ Afia nag boobee ba ni fi sëñ bu mag bi jógee, génnut ci ay loxoom benn yoon. Fépp fu mu nekk, ndigalul sëñ bi la fa nekke. Lépp lu mu nekk itam, ndigalul sëñ bi la ca nekke. Amul fenn fu mu nekk te nekkewu fa ndigalul sëñ bi, amul lenn lu mu nekk itam te nekkewu ca ndigalul sëñ bi. Ba moo tax ku doon tënk mbiram rek, mooy lim doon mooy ilimaan. Ilimaan, ilimaan joo xam ne Sëñ Tuubaa ko def. Loolu rek mooy mbiram yëpp. Sëñ Tuubaa nag, ku mu def ilimaan rek mooy dalaa doyloo. Doyloo itam li ko waral mooy lim yem ci loxoom ba lépp fu mu nekk ci ndigalam la fa nekkee, lu mu nekk ci ndigalam la ca nekk.
Ba bi sëñ bi ñëwee ba nekk Njaareem it, moo taamu mu bañ koo sori, ba mu nekk Njaareem, nekkandoo Njaareem, nekkandoo moom Njaareem, ba ni mu fi jógee moom sëñ bi, mu des moom sëñ Afia ba ni mu fekk see sëñ bi. Kon ci tënk, sëñ Afia loolu mooy mbiram, mooy rek léppam yam ci sëñ bi, ba sëñ bi doyloo ko, ba fa mu daan jiite moom sëñ bi, bi ñu demee ba jiite ga du wéyati, mu tànn ko teg ko fa moom ngir mu wutu ko fa. Loolu ak doyloo la. Sëñ bi nag du ne sëñ Afia rek la doyloo. Am na ñu bari ñoo xam ne ci doxinam feeñal na doyloo gum leen doyloo ci wàll yu wuute, ci wàll yu wuute. Sëñ Afia nag bokk na kon ci ñi nga xam ne xam nañ ne am na wàll gum ko doyloo woon, te mooy wàllu jiite nit ñi ci julli fa mu daan jiite moom. Loolu kon ci gàttal mënees na koo tënkee mbirum sëñ Afia, li nga xam ne moo ci ëpp solo, te bu doon loo xëy na mënees na ko cee roye, te mooy yem gi mu yemoon ci loxoy sëñ bi, ba nekkul ci lenn lu ko sëñ bi nekk loo wut, nekkul fenn itam lu ko sëñ bi nekk loo wut. Digganteem ak sëñ Masamba it, bu mbokk jàllee, sëñ junj nañ ko fi, mooy dañoo déggoo woon, dañoo déggoo woon. Waxeet na ne sëñ Masamba lu bari bu masaa ñëw Njaareem daana nekk kër sëñ Afia, daana nekk kër lu bari. Liggéey bi mu daan liggéeyal sëñ bi itam ci xasida yi, am na ci lu bari daana ko def kër sëñ Afia, daana ko nekk di ko di bind ak a maasal sëñ bi. Loolu waxees na ne lu sax la, di wane kon seen diggante ci wàllu déggoo. Waxees na ne sëñ Afia itam bu masaan ñëw Tuubaa ak loo fa mën di andi, balaa dem ci li ko tax a jóg, dana njëkk a jaar ci sëñ Masamba ba noppi ci moom door a dem ci li ko taxoon a jóg. Loolu day wane kon seen diggante, diggante bii nga xam ne sëñ Saliou wax na ne ngir dundal mbokk gi ak dëgëral ko, dañu xam ne kon lu yàgg la, du lu ñuy sos, waaye lu yàgg la. Li seen diggante meloon ñoom ñaar it, seenu njaboot itam doxoon na seen diggante ba léegi. Sëriñ Modou Farmata mi nekkoon taawu sëñ Afia, ñu njëkk a wuutu sëñ Afia, nee nañ moom it digganteem ak sëñ Modou May mii njëkk a wuutu sëriñ Masamba noonu la meloon.
Waxum micro.
Duggante woon na ñoom ñaar. Sëñ Xaasim moom nee nañ ci sëñ Masamba la tàmbalee woon moom. Moom daa duggante woon sëñ Masamba ci boppam, ndax nee nañ bu sëñ Masamba masaan ñëw Njaareem nekk sëñ Afia, sëñ Xaasim la ko sëñ Afia daan booleel, ba tax foofu la seen diggante tàmbalee, ba ginnaaw sëñ Afia itam ñu am ab diggante. Ci biir njaboot gi, muy njabootu sëñ Masamba ak njabootu sëñ Afia itam, am ci biir yeneen mbokk yuñ bokkaat. Ñi xam mbokk gi xam nañ ne ci njabootu sëñ Afia ak njabootu sëñ Masamba am na ci ñu bokkaat leneen lu bokkut ak diggante sëñ Afia ak sëñ Masamba rek. Kon day wane ne diggante la bokk, mbokk gi dox na fi, waaye ak duggante ak déggoo itam dox na fi. Xam naa loolu lañ bëgg a dundal, moo tax ñu def lu mel nii. Ñuy ñaan Yàlla rek kon liñ ci bëgg ba tax ñu def ko, Yàlla sottal ko ba def ci lu kawe njort. Loolu tënk la rek ak aada, waaye ni ma ko waxee, xëy na luñ xas lu ñëpp xam la, waaye rek waxaat ko it du wàññi dara, du ñàkk lu néew néew benn wala yaar ñoo xam ne mën naa am xamewuñ ko noonu. Noo ngi jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbokk yépp, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen balu xaq. Ginnaaw xaw naa guddi, te mbokk yi jiitu nuyoo nañ nuyoo bu matale te yaatu, te kàddu gi genn la, ñu doyloo seen nuyoo yi ak ñaan yi. Waaye ndokkeel bu baax ñi nga xam ne.
Baax royukaay ba mel ne sax da nga koo jàngale, ndax niñ ko doon jàngalee rek fu nekk jëlee nga ko fa indi. Mel na ne it bi nga jëlee thème bi jàngale ko ci cosaani lislaam yépp, muy Alquran ak sunna ak njàngaleem sëriñ bi. Sëriñ Mbàkke dafa mel ne li ñu contextualisé wala actualisé na ko, def na ci tënk bu am solo, xaw a dellu siwaat ak liñ ci tollool fi ñu toll nii. Loolu it nekk lu ama am solo, ndax léeg-léeg su amul ci thème, suñu waxtaanee lu yàgg rek te tudduñu ci lii ñu toll, day mel ne am na ku nekk fële mën na ne wa saabixuuna saabixuuna rek, jàpp ne loolu kat ñiñ fi tudd mooy ñëwee yoon, kon mel na ne ñii fi nekk daanaka moomuñu ko. Moo tax li ñuy wax ñiy teew am ci wàll dafay dimbale ñi desee xàmmee dëgg-dëgg. Ba tax kon ñu am ci mbégte bu baax a baax. Bala ñoo sori ci biir te xam ne xëy na yéene ñu aw yiw ak bëggal ñu ci mbaax gi rek, waaye liñ doon waxtaane moom leer na nañ ñi. Moo tax kon foofu dinañ fi toppandoo Serigne Mbacké ci ñëw gi ñu ñëw ci turu Rabitatul Madaris al Qur'aniyya fi Sénégal, waaye farma bu Tuuba, jotal ñoom it seenub nuyoo ak seenub ndokkeel ci njaboot gi yépp. Te mel ne moom rabita bi njaboot la ci biir kër gi. Tey bu ñu doon xool farma bu Tuuba, li fi nekk ci ñi ñu àndal ñëw ak ñi ñu fekk te xam ne ñoom dañ leen a fekk ñuy waa kër gi, kenn xamul nu mu toll. Nga xam ne su dutoon lii ñooña leneen luñ nekk ñun war nañ caane. Kon ci turu ñi ñu àndal ak ñuy fekk ñépp, ñu ngi nuyu njaboot gi bu baax a baax a baax a baax, di ko teg rek ci loxo Serigne Cheikh mu àggale ko ci kilifa yi. Su ma doon am nag lu may dugg ci biir liñ doon waxtaane ci mujj gi, Serigne Khalil tudd na fi mu doon joxe misaal ci murabban murabbin. Borom kër gu nekk war ngaa xëntewoo wutal sa njaboot royukaay te wax leen ci li nga nekk, wan leen li nga nekk. Gis naa ne jamono ji soxla na loolu bu baax a baax. Léeg-léeg damay wax ne su fekkoon dafa am nit koo xam ne ak dégg wala fa mat na sëkk, waaye xamutoon ak murit, su jataay yu mel nii dee am mu ñëw fi di déglu, dégg li ñuy wax ci suñ mag ñi, te bu daanoo day mën a waat ne dëgg la. Su noppee mu taxaw ci mbedd mi def constat, gis ñun ñi fi di ay ndaw ni ñu mel, moom dana laajte paan bi fan la amee. Paan am na, ndax am nañ mag ñu baax, te li sikk si jamono, li sikk ci jamono ji ñu na te suñ digganteeg ñoom yàggut. Kon paan boobu mat naa lijjanti. Paan bi nag daa mel ne moo posé wu ci mujj. Mooy lan? Wér na ne mag ñi baax nañ, wane nañ yoon wa. Lu tee ñu topp leen ca? Lu tee ñu topp leen ca? Am na nag lu mas a feeñ ci njàngaleem sëriñ bi, ci kooku ñëwoon ne ko: "Mbàkke, man fa maa bëgg ku ma defar." Ci nii ko mag ñi nettalee, damaa bëgg ku ma defar. Mu wax ko waxee nu Saalum, fa maa bëggoon ku ma defar. Sëriñ bi ne ko: "Yar taqoo la laaj te amatuma jot gi." Mu mel ne ku dëpp wane gannaaw bëgg a dem. Sëriñ bi woolu ko mu ñëw, mu ne ko: "Fa Balla Faali Jeng defaroon naa ko." Ci ne ko sëriñ bi waxe woon, Balla Faali Jeng defar naa ko, dem ci.
Man su ma doon xool pan bi, foofu laa koy xool. Yar taqoo boobu yi sëriñ bi waxoon, yar taqoo boobu yi sëriñ bi waxoon, man jàpp naa ne pan bi foofu la nekk. Tey jii ñi ëpp ci ñi nga xam ne li wolof di wax mën nañ seen bopp, ñu ci baree baree bari taqoo moom ñu néew a néew a néew a ko def ak ñoom taqoo. Te li lay xamal ni taqoo amee solo mooy jataay bu mel nii ñi fi jëkk a jaar ak xam-xam yu rafet yi ñu fi nettali, soo indi woon mag moo xam ne mag a ko tarbiya woon ca nam ko war a tarbiya, su dikkee ay kàddoom dana mën a ànd ak ñii. Li tax mooy mag mam nekkaloon lay nettali yu baax yam daan def. Kon li muy tegtale mooy daf ko daan fekke. Waaye su fekkente ne léegi appartement yi ak kees yi daanaka sonnerie ak téléphone mooy jokkoo, daanaka dootoo xam ci lu nit ki ne. Kon nu mu lay tarbiya, looy nettali ci moom? Am na mag ñoo xam ne buñ la doon nettali mag mañ àndaloon, ca njël la ñuy tàmbali, waqaf bam daan def daanaka door a julli suba. Su ca jógee bu bët setee, génnee lam yor toogaale ko ci ndësën gi. Nit ñi dikk, ku nekk ak la muy diis mu dik ko fajal bana jant soo, lépp di lu rafet. Ñu ko defit ci kanamu nit ñi. Waaye tey jii nag def ci kanamu nit ñi moom moo néew. Kon man foofu danaa fi jiiñ pan bi. Gone yi dañoo gisatut, maanaam su mag ñi dee def lu baax it dañ leen koo nëbbu. Loolu kon man jàpp naa ne war nañ koo jàngataat. Mu am beneen jafe-jafe bu ci dolliku, sëñ Xalil junj na ko, mooy ki ñu waroon a àgg ci moom, bi ñu mënta àgg ci moom. Léegi nag ñi ñu wërta àgg ci ñoom yomba àgg lool nag. Ñi ñu wërta àgg ci ñoom yomba àgg lool mooy xarit yooyu ñuy am ci Facebook, ñuy génne ci internet, moo xam feneen fu ñu jaare. Ñooñu ñoom ñoo yomba àgg lool. Nga xam ni yow mi yarkat bi boo farlu woon lool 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 sax, fexe ga ngay fexe ba du ko tal dana jafe. Waxuma laak nag buñ ko boyalee. Am na tuuti ci jataay yi lu nuroowaat ak yu jëkk ya, waaye dañoo nuroo ba noppi taw wuute. Mag ñi seenub jataay mënoon naa bañ a xumb, ndax kee nga ci kurus, kee xëy na ma ngay def ay turi Yàlla, kee ma ngay def leneen, ba buñ toogee wax ja mënoon naa bañ a bari. Maanaam nekk ci jataay te wax ji du bari rek laa bëgg ne dellu si na, waaye nag wuute na. Tey jii moom li sëñ bi doon wax, dañuy sëgg ci portable yi di tomb rek. Gan sax boo ko amee boo tul du ngeen jàmmante ni mu waree, ndax sëgg ci portable yi di tomb rek, di tomb, di tomb, te tomb bi doo gis rëdd yu mukk. Kon loolu lu doy waar la. Te it dinaa faral a wax ni yooyu moom xel xalaatut nuñ leen fiy jëlee. Technologie ni mu avancé di gën a jëm ci kanam, kenn du wax waxi dama leen fiy jëlee, ku ko jéem it doo ko mën. Te it li ñu fi indi li ci ëpp jagut. Kon war nañoo yëg ne am nañu sas. Bu ko defee man ni ma defee ne noonu lañ war a jëflanteeg moom mooy ñi ñu am ñu di ndaw nañ jëkkanteeg ñoom ba balañ cee dugg xam seen bopp, xam ca la leen cay jariñ, xam ca la leen cay jariñ. Waaye fi ñu toll nii moom ndaw ñi rëccagut, ku xam li ñuy dund boo amee yërmande da nga leen yërëm. Da nga xam ne sax bari na ñu bëgg lu baax. Gis nga nii Sëriñ Mbàkke doon wax ci léegi tuñ tuñ jeeg toppe bi. Gone yi dañoo àndandoo mel ni jur gu mar di laajtem ndox, fuñ ko dégg daw wuti fa. Fi ñu toll su ngeen gisee ku ñug ñugal dara tuuti woote, boo réew fit rek mbooloo topp la. Gone yi li leen animé ci départ bi moom mooy bëgg lu baax. Léegi nag buñ ko bëggee te amuñu ràññee, dana tax danañ ko wuti fu mu am, danañ ko wuti fu mu amut. Te ñaare ñi ko am sax ñoom dañ naan si waraw te lu ñoo woote. Ñi mel ne man di Woote ñu ca baree bari nag matuñoo wuy ji. Te léegi nag ñi kii wut ku wuyu moom ku kii woote lay dégg. Kon ak loo ci mën a dégg, ndaw ñi mat nañoo dimbalewaat, ndax lii ñuy dund jagut, te suñ ci wéyee lu ko yees mooy ñëw. Yàlla na wallu suñu borom dikk boole ñu defal tawfiq, xet li ñu tegaat ñi ci tànk yi mag ñi jaaroon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله أجمعين.
Aka puusoo micro yi de.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di nuyu mbooleem kii bi teew ci ëttu suñu maam bi tedd yi tax ñu daje tey, muy Serigne Massamba Mbacké radiyallahu anhu, Serigne Moustapha ak ñi ci ronam ñëpp, di rafetlu jataay bi, di ndokkeel bu baax suñu mbokk bu baax mi Serigne Khalil ci kàddu yu am solo yi nga xam ne ak bind yu rafet yu leer yu ci joxe. Ñaan Yàlla defal ko ay nopp yuy dégg ak xel yu jot, incha Allah kon dana jëriñ lool. Di ndokkeel bu baax it njabootu Serigne Massamba ci jataay yu am solo yi xam ne tàmm nañ di ñu ko baaxee saa bu ñuy waajal màggalu Serigne Massamba, di jël ay bind di nafar ci ak dundam ak dundu mag ñi, waaye di yeesal dundal mbokk gi. Ñu ngi ko feeñale tey, tudde ko sunu maam bi tedd Serigne Afia, njabootam ñëw teew, ñu leen di ndokkeel ñun ñëpp, di ñaan suñu borom def barke ci jataay bi ak mbooleem ñu ko seq. Bala ma joxe kàddu yi, ma bëgg a yokk ci li Serigne Khalil doon wax, bu fekkee lu jar yokk la wala boog jël ay xalaat, ay seetlu, damay jot li kàddu yi Serigne Ahmad Badawi Mbacké, ndax mbokk yi dañoo invité woon Rawdu Rayaahiin ci jataay bi, ba tax moom ci boppam waxaat na dana ñëw. Serigne Mor Bousso mi ngi fi ànd ak Serigne Mourtada Sylla ak yeneen mbokk yoo xam ne yëpp ngir wuy si woote boobu, ndax Rawdu Rayaahiin mën nañoo wax ne njabootu Serigne Massamba kenn ëpp ci solo. Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, kenn ku mag a mag la ci Rawdu Rayaahiin, am solo. Waaye am yeneen i jàmbaar yi yoo xam ne ci biir, ku mel ne Serigne Docteur Serigne Abdou Lahad Mbacké, Serigne Abdou Baqi ak yeneen mbokk yoo xam ne yëpp ñu ngi ci biir. Kon suñu amee bis yëgal ko daayira boobu, mel na ne ñoom seen bopp lañuy woo ci seen xew-xew boobu. Moo tax man Serigne Ahmadou di rafetlu lool taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne Serigne Cheikh ak njaboot gi ñu ngi koy taxawee ci biir daayira bi nga xam ne alali Serigne Touba la, njabootu Serigne Touba day ci di ci liggéeyal Serigne Touba lu xam. Kon ku ci yëngu rek, dañuy rafetlu yëngu boobu te di ko ànd ak yow. Lii Serigne Khalil doon wax nag, jàpp naa ne wax leer na nañ. Li am solo rek mooy jéem koo bàyyi xel suñu dund. Wax nañu baax a baax royuwaay mooy lan ci lislaam, ci Alxuraan, ci sunna Sëriñ bi, ci jàngale Sëriñ Tuubaa. Wax ni amee solo bu baaxee ni mën a jeexital ci ñi roy, waaye bu ko baree it ni mën a jeexital. Wax ci biir waxam ne mënta ñàkk, faaw nit ki am ku mu roy. Te loolu mel ne sëriñ bi ñëw na ko: fa kullu man alima shaykhan murshida fa shaykhuhu shaytaanu haythu qasada. Mu mel ne kon ci biir wax ji leeral nañu ni royuwaay amee solo. Man nag maam laaj bu ma ko laaj mooy wax na yonent alayhi salaam, yonent yi ay royuwaay lañu woon. Yàlla leen tànn, waajal leen, andi leen ci xeet bi, ne leen roy leen ñii. Ba ci ki ci mujj moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam, gën cee tedd waaye teewul nee na borom bi nee na ko royal ci ñii, bokk na ci Ibrahima alayhi salaam, an ittabi' millata Ibrahima hanifa, ak yooyu mu waxoon yëpp. Kon waa ñu ñu waajaloon bañ mat ay royuwaay, Sëriñ Tuubaa bu ñëwee dafa mel ne ci ñu waxee dafa defar ay gaay, fóot leen bañ set, mu duy leen bañ fees, teg leen ci kanam nit ñi. Mooy ñii sëriñ may jaxat doon lim, kenn ku ne mu wax seen qualité yi am, wax ne ku wax lu wuuteeg loolu wax la ko.
Waaye loolu ndax mi ngi wéy ba tey? Jàpp naa ne ñun li ci suñu wàll mooy roy waay yooyu Sëriñ Tuubaa defaroon ay nit, ñooñu nekk defar nit. Sëriñ Massamba kenn la woon ci kenn yooyu defar mbooloo mu bari. Waaye ginnaaw ñooñu nag, ana roy waay léegi? Ma jàpp ne yi ñu wax ni yëpp ñun dañ ko war a xool ci suñu jëmm yi ñu toll, ndax léegi loolu ñu ngi koy dund ba léegi. Nit ñoo xam ne seen wax, seen jëf, seen melokaan, nit ñi mën nañ cee jaare ba àgg ci Yàlla. Jàpp naa ne ñun loolu mooy suñu wàll ci waxtaan. Ñooñu ñu doon wax, ñu ngi wàcce ci suñu biir ba am ci roy waay. Ndax jàpp naa ne bu roy waay amoon te doy, nii jamono tasaaroo, te ñi mu tudd nga xam ne léegi ñeneen ñu bari ñoo ne ci saaxa bi ñu leen di roy. Boo xoolee ci mbedd mi gis gone yoo xam ne seeni col kenn xam fu ko jëlee, ni ñuy waxee, ni ñuy doxee, ni ñuy jëflante nit ñi, lépp feneen lañ ko jëlee. Ndax dañoo bàyyi ñañ doon roy ba ci leen fi dem, wala dañoo gisatu ku ñu roy. Ndax li wér mooy moom kuñ jaarale fi ñu la war a jaarale faaw nga jeex dafa. Waaye bu fekkee ne mbooloo bu ëpp ci mbedd mi tey, yoon wi ñu soobu doonut yoon wi gën, ñi jàpp ay royuwaay doonut ay royuwaay, te soo xoolee seen jëmm ak seen jëflante mu feeñ foofu. Kon li wax laaj mooy ndax royuwaay daa amut, mbaa bu amee lu tax amatul jeexit yi mu amoon ci jamonoy sëriñ bi ak jamono yonent yi alayhimu salaam wa radiyallahu anhum. Loolu mooy li nga xam ne ñun war nañ koo teg ci suñu kanam, jéem a jàngat loolu lu mu doon. Bi fi sëriñ bi nekkee, mbooloo fàqe fu ne, jóge ci ay kër, bëgg ñu defar leen, bàyyi seeni daara, ñi bàyyi seeni mbokk, ñu ànd ak sëriñ bi, diir bu gàtt mu soppi leen ba bañ delloo seeni kër, nekk fa royuwaay, ñëpp fàqu si leen. Loolu lu tax ba tey amul kontaan? Lu tax léegi ku jóg ci daara yi boo génnee doo doon kenn? Ndax gone yee jëkk, wala daara jee jëkk, wala ñi yor daara yi ñoo jëkk? Jàpp naa ne wax laaj ndax ginnaaw daara doon dafa nit jóge fi jàpp nekk royuwaay, fu mu fanaan bu xëyee ñu topp ko muy defaree. Léegi kenn génnatu ci daara man lenn lu xew lu waral lool. Benn gone yi ñoo wute gone yooyu, wala daara yi wute daara yooyu, wala jàng yarekat yi ñoo wute ñi fi new, wala sax yëpp war a maase daje, yëpp mën naa maase daje. Su boobaa nag noonu lu rëy lu am solo ni jàpp naa ne ku ko am lii sa ndam di sa sàkk mooy nga sàmm. Buñ ko defut, lii xew ni rek mooy xew. Wax bu nekk ngeen dégg tey fi ne ñi taxawal seen bopp, def seen bopp ay royuwaay, di woo ndaw ñi ñu leen di wuy si, mbooloo mu jeex ñoo xam ne kenn koo ci taajoon tey woo ko ne ko foo jëm yow, bu waxee dëgg ma Yàlla xaw fu mu jëm, xaw fu mu jëm, te mi ngi dem ànd ak mbooloo. Ñi ko topp ñan la? Njabootu yoon wi rek ak ci doom ji. Léegi nag loolu ba kañ? Ndax ñëpp dañuy seetaan bàyyi loolu di dem, te ñun ñëpp ay responsable lañ ci kanam suñu borom. Qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha nnaasu wal hijaara, loolu wax suñu borom mbokk yi. Waaye jàpp naa ne toog di seetaan ñu ne diw de am na léegi nangu na diw, diw nangu na diw, mu mbooloo mu dem, nga gis koo xam ne ba ci démb kenn mën laa wax fu mu yaroo, kenn mën laa wax ku ko yar, ku ko jàngal, kenn mën laa wax lu mu xam, day sax day ndamoo umpule diine. Ànd ak loolu lépp mbooloo bari topp ko ci turu diine. Jàpp naa ne loolu mbokk yi di ko seetaan noppi ci wala sax di ci ànd am na leneen lu nekk. Jàpp naa ne bu royteef meloon ni war a mel, ñooñu amul place société. Nit ñi war a dem ñu defar leen, yar leen leen. Léegi bu ñu fexee ne ba ñoom seen bopp doon yarekat yi, te tënkuwuñ kenn, xamuñ diine, yaruñ leen, lii xew rek mooy xew. Nit ñoo xam ne ñoo xalal seen bopp seen yoon. Léeg-léeg sax nga gis ku bëgg lu baax li sëriñ Xalil doon wax, jël xaside yi, waaye yoon wa muy sóob moo du baax. Ndax mbir la moo xam ne deesu ci wéy njort, deesu ci wéy nii laa ko bëggee. Mbirum ndigal la. Li sëriñ boo xam ne laa taf'alu shay'an bi ghayri idni, loolu fépp la war a fekk. Lu waay def lu ne rek na fekk nga am ci ndigal, waaye boo féetalee Yàlla féetal la gën a bañ ci àdduna. Bañ ko féetal moo tax mu tànn ay yonent, jox leen i téere, ne leen dem leen woote, waaye bu leen wax seen waxi bopp, na ngeen jot li samay wax ma Yàlla leen moom. Sëriñ Tuubaa yi mu dikkee loolu, bañ ko féetal tax li mu fi nekk lépp mu ngi doon bind ay téere di bàyyi. Li mu bind ci ay nasaay ak wasaaya, bu ëllëgee ku mu yeyal ku ne yey. Ndax li mu waroon a wax, wax na ko. Li mu waroon def, def na ko. Yar fi mbooloo moo xam ne ku Leen roy boo leen seenee xam ne diine la ñuy yëngu guddeeg bëccëg, duñ ci sàggane diine, duñ ko caaxaane, te mooy kilifa yi mu tuddoon. Ku fi bàyyi ñooñu nag wut yeneen royuwaay, boo ëllëgee boo royee sëñ bi dana yey, ndax am na lu leer lu mu teg kanam nit ñi. Jàpp naa ne loolu mooy li ñu war a sóobu jëm ñoom. Kon li bu am solo la sëriñ Xalil doon joxe. Tomb yi mbokk yi tànn bu mat tànn la. Jamono ñu toll crise royuwaay la am, ndax ginnaaw ëtt bi wét benn ñi fi war a nekk ne fi mbaa ñi fi war a nekk ne daa mel ne nag ñi fi war a nekk ñoo fi nekkul, benn amul wala taxawul seen taxawaay. Ñeneen mbooloo la ci bitti yoonu gën yi ànd yóbbu sóobu yoon woo xam ne baaxul ci ñoom. Yàlla na ci Yàlla musal. Maa ngi jégalu baal xaq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.